Gëw ma ni Ousmane, président Ousmane Sonko dina indi combat bi, parce que dama sentir ni daf ci wéet. Ndeysaan, li mu gëm la xeex, li mu yaakaar ni daf ko war a xeex, mu ngi koy xeexal. Waaye est-ce que ñee wax ak moom, ña ngi koy wax ñoom la ñu xalaat wala na ci ñoom? Parce que je dis que ni des fois le président Ousmane Sonko am na conseiller yoo xam te ne ñu ngi ko koy jox, du conseiller yu baax, déedéet. Parce que tey président Macky Sall ak ay ñoñom ñoo la gën a xam ni leur plus grand opposant, c'est Ousmane Sonko. Ousmane a permis à des maires ñoo xamante ni kenn xamu leen, kenn déggu leen, kenn mësu leen gis, seen biir kër yi lañ doon toog, d'être maire. Ousmane a permis à des gens yoo xamante ni kenn xalaatuloon dinañ romb Sandaga sax bay dugg Assemblée nationale. C'est grâce à Ousmane Sonko. Mais kooku tey soo amee mbooloo moomu, Sénégalais yi di la déglu, bul topp ñi la naan bul dem waxtaan ji ak nguur gi, déedéet. Yow am nga leen ba pare, la ngay waxtaan day leer. Ba ñuy wax affaire Covid bi, ba président Macky Sall woo leen palais, mais président Ousmane Sonko dem na, génn na, wax na. Bañ ko tàllalee micro yi, dafa wax ne moom kat lii ak lii ak lii la wax président de la République. Et bañ dewee dawal tuuti, nee na ko kat neewoon naa ko lii ak lii ak lii. Sénégalais ñëpp dañoo applaudir. Mais réew dañ ciy toogee, dañ koy waxtaanee. Réew dañ koy waxtaanee. Tey président Ousmane Sonko, opposition bi yëpp, ñoom ñëpp ñu boole seen doole, mu jàkkaarloog ñoom, ñoom ñëpp kenn du ci am de 5 %. Ah oui, moo leen ëpp doole. Non, moo leen ëpp doole, dëgg dañ koy wax, moo leen ëpp doole. Waaye nag su fekkee ne yaa ëpp doole, doole dafa ànd ak xel, doole dafa ànd ak xel, stratégie, façon de faire les choses. Mais am na si ñoo xamante ni bi yàkkamte nañ lool président Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi, ba ñu ne ñun ñoo fi nekkal Ousmane Sonko, récupérer électorat. Non, bari nañu, bari nañu. Am na ñoo xamante ne bi pare nañ fi pour taxaw ne président Ousmane Sonko si bokkul, ñun ñooy taxawal Ousmane Sonko. Déedéet, booy Sonko Pastef fi gëmuñ lool de. Booy Pastef fi kenn lañ am, muy laa ko muy kon ci ñoom. Amuñ plan B, amuñ plan C, plan A lañ am, muy président Ousmane Sonko.
On a vu quelqu'un ku mel ni Bougane, il a osé donner des conseils à Pastef ak Ousmane Sonko. Actuellement sax Pastef sax amatul, parce que on dit, parce que léegi dañuy wax naan ex Pastef, parce que Pastef a été dissous. Léegi un certain Bougane Gueye Dany moom, il ose donner ay conseils naan Ousmane, naan Pastef nañ def benn mouvement pour dem songu élection présidentielle. Est-ce que Bougane Gueye Dany am na aura wu conseiller Pastef?
Xam nga, war nañu mën a conseiller, mais ten quoi qu'on puisse dire, ah, man contrairement à beaucoup de gens yi nga xam te ne ñu ngi koy xalaat, man pour man Bougane Gueye Dany, il a son mot à dire dans ce pays. Dafa am lu mu war a wax. Waaw, parce que nag petit frère, nga ne Zik FM, ne Sen TV, wax leneen ak leneen ak leneen, waxoon joni joni, loolu lu mu gàtt gàtt gàtt, Bougane Gueye Dany employé na fa lu mat 100 personnes. Lu mu gàtt gàtt, 100 personnes, ñaata famille lay nourrir? Waaw, mais nag kooku dañ ko war a ne gàcce ngalaama.
Mais tu parles du côté homme d'affaires, mais je veux dire pour qui politiquement quoi.
Voilà jëm, parce que ku la ne dina la jox, ku la jox ndékki, dina la jox añ, nga war koo gëm. Parce que koo xamante ni bii ni mu ngi def loolu, mu ngi œuvre ci développement, mais mënoon naa téye ay milliards wala ay millions def ko ci poche am di ko lekk tranquillement, nu ñeneen homme d'affaires nekkee fi te defee wuñ ko noonu. Mais moom il l'a fait ba pare nag mu dem ci yàqule la ci gën def que defarule, parce que gelé nañ seen ay compte fii, ay père de famille nekk foofu doon fayee. Gis nga nag, nit dëgg su jotee da nga koy wax, donte nañ la mere, mais da ngay wax dëgg gi. Man faral ma Bougane, mais li nga xamante ne bi dafa am, dañ ko war a wax. Il a eu à gagner des mairies. Bougane gëm sa bopp et slogan am ten mooy nit nit da nga war a gëm sa bopp. Leneen li nga xamante ne nekk na ci nag mooy ndax war na jox conseil Ousmane Sonko ou pas. Non, war na ko jox parce que il fait partie du champ politique. War na ko jox, keneen war na ko jox. Même yow journaliste bi sax mën nga ne man kat, est-ce que waa Pastef comme tas nañ, duñ dem uti ji mouvement, mën nga leen ko jox.
Mais les gens disent que aussi moom Bougane, ay électorat am Ousmane Sonko bu ce qui je veux dire, Ousmane Sonko su wootee, Bougane wootee, gars yi Ousmane Sonko la ñuy dem wuy ji. Bougane, il n'est pas aussi célèbre que Sonko. Donc les gens disent que Bougane, c'est quelqu'un qui est en train, mi ngi xaar ni tey ji Ousmane Sonko su bokkul, moom mooy le mieux placé.
Ah, Bougane ngay wax.
Mais waxal keneen koo xamante ne moo ëpp doole Ousmane Sonko ci opposition bi, nañ lim. Amul keneen de, amul keneen de. Bougane ngay wax, waaye su Ousmane Sonko woote woon fii, keneen opposition, wax ma la kenn, ñoom ñëpp suñu booloon woote fële, Ousmane Sonko ëppale nit. Yàllaa def loolu. Le président Ousmane Sonko est un phénomène. Yàllaa ko def. Nu mu amee Youssou Ndour ci way wi, am Sadio Mané ci football wi, wala sax mun nañ ne nu mu amee Wally Seck ci way wi, mais noonu la amee ci politique bi te Ousmane Sonko. Loolu il faut ñu nangu ko. Maintenant nag, sa façon de communiquer wala sa façon de se battre wala sa façon de faire de la politique, nit ñi mun nañ koo contester ne suñu yógoon mënoon na defee nii wala mënoon na defee nii. Mais wàllum popularité, xoolu leen. Ñu ci bëri, maire yu bëri tey taxaw Ndakaaru, wax nañ ko, nee nañ c'est grâce à Ousmane Sonko moo tax ñu nekk maire. Waaye nag Yàlla mënu la may lépp, Yàlla mënu la may lépp. Des fois dañuy sentir yenn erreur yoo xamante ne bii le président Ousmane Sonko daf koy def.
Quels sont les erreurs que Ousmane Sonko a fait que yoo xam ne yow bokkoon conseil donc da naan ko li baax?
Waxtaan ak Macky Sall moo waroon nekk la première des choses. Waxtaan ak Macky Sall neewul da nga far ak Macky Sall, déedéet, parce que Ousmane Sonko ci xolu nit ñi la ne, te ci réew mi la bokk. Te tey ku bëgg a jëre ji réew mi, mais foog nga waxtaan ak ki fi jógee, ki fi jógee, ngeen toog ngeen waxtaan, mu wax la ne la léegi li laa ko teg, nga ne ko man su ma ko téye nii ak nii ak nii ak lay doon. Mais kuy yoddu sa xët, kuy yoddu sa xët, mais soo nee tëb ne lii dinañ ko def, lii dinañ ko def, lii dinañ ko def, mais xam ñi dañ lay ragal. Et donte soo yéegee mun nga ko bañ a defee noonu, mun nga ko bañ a defee noonu, mais c'est-à-dire pour man c'est sa façon de communiquer, daf ko yàqal lu bari. Ñee tamit am nañu ci ragal, xam ne kii su yéegee comment il va se comporter, y a tout ça là. Mais opposition bi réunie, xoolu leen autant qu'ils sont nag, ñoom ñëpp nag bàyyuma kenn, xoolu leen. Waaye nag ñooñ nga xamante ne bii ne xool leen tey, ñoom ñoo nar a tey bénéficier ci mbiram, bénéficier ci mbiram. Gis nga ànd bijju nag lañ ànd ñoom ñooñu, non gëmantewuñu. Suñ gëmantewuñ, ku ci ne di nga génne ne candidat nga ba pare, suñ demee ba ci biir ne non, ku nekk au deuxième tour yu ànd gunge la. Luy loolu, yow xam nga ne soo demee doo am kii moo fi ne, demal ngeen ànd ak moom. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais candidat la, diw ne candidat, ku ci nekk di sànni sa candidature, loolu mooy ànd bi juru nag, gëmantewuñu. Te président Ousmane Sonko dafa war a xam loolu, dafa war a xam ne moom moo fa ne. D'ailleurs la preuve, ñu ngi koy ŋàññi, mais wax na leen dëgg de. Barthélémy Dias wax na ko ko de, nee na ko xoolal ñi la entouré ak ña ngay waxal. Moo tax moom ba ko président Macky Sall nee na ba mu jotee di def dialogue bi, bien que moom moo ko initié, nee na ñaar la waxal: Khalifa Ababacar Sall ak président Ousmane Sonko, parce que jàpp na ñaar ñoo yore Yewwi Askan Wi. Ñeneen ña ci topp, Barthélémy nawloowu leen, moo tax waxu leen ko. Loolu rek a fi ne, parce que dafa leen nawloowul, dafa jàpp ne ñooñu amuñu aura bi wala amuñu doole wala amuñu popularité boo xamante ne bi war na leen mën a aviser. Et ñi muy aviser te sekk kook ñoom te xam leen te jàpp ne ñooñu war nañoo mën a représenter askan wi, mooy Yewwi Askan Wi woowu nga xamante ne moom la président kii Taxawu Ndakaaru, Taxawu Sénégal ba Khalifa yore, ak Pastef bi nga xamante ne moom la kii yore, Ousmane Sonko. Moo tax ñaar ñooñu la waxal.
Affaire Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, récemment semaine bi ñu génn, gis nga li fi amoon, mooy waa Yewwi Askan Wi décidé d'exclure ki nga xamante ne mooy Khalifa Ababacar Sall, l'ex-maire de Dakar, ci li nga xamante ne mooy coalition bi nga xamante ne moom Khalifa Ababacar Sall bokk na ci ñi ko créé. Ba nga gisee boobu kii bo waaw ma nekkoon président, ba gisee bi nga xamante ne ba nga gisee le communiqué de Yewwi Askan Bi, yow noo koy analyser?
Dama ne xam nga loolu c'est une réponse à lu ñu dindi Abbas Fall à la tête de la mairie, mooy comme premier adjoint. Loolu moom moo motivé loolu, loolu moo motivé loolu. Waaw, mais kan moo bind communiqué bi? Est-ce que du waa Pastef? Ah mais oui, mun na nekk, mun na nekk waa Pastef, mun nañoo bind mbir mi de. Kan moo ko bind? Kenn mun na la wax ne la kii moo bind communiqué bi. Dañoo ne rek waaye Yewwi génne nañ communiqué dàq Khalifa Ababacar Sall. Ah mais non, mënoo dàq dimension bu toll noonu, mënoo dàq dimension bu toll noonu. Gis nga, man dama yàgg wax ne seen ànd wii du ànd buy yàgg. Moi je l'ai toujours dit, bañ ko tànkee teg ko, Bougane génn ne affaire couleur, ñu ne woy dañuy àndandoo nii ba élection yi, d'accord. Satisfaction bu ñu ci am mooy législative yi, parce que am na lu ñu musul am, bokk ak intercoalition Wallu ak élection locale yi, d'accord. Waaye jeex na, gëmantewuñu, gëmantewuñu.